Feddali kóllëre suñu frère, suñu xarit, muy président Bougane Gueye Dany. Toute la coalition ñu ngi fi. Comme ni ngeen ko xamee, convoi yi nu muy demee, donc dañu baare fi yëpp. Di ñi si des dinañ yegg si, mais li ñu leen mën a wax mooy tàddeel nañ ko fi. Ñu ñoo àndoon Bakel, lu ñu waroon def mooy dem ñëwaat le même jour, ñu tàddeel ko fi, téye ko gendarmerie, téye ko mag bi Tambacounda. Mu doon loo xam dañ koy naqarlu, parce que tey dafa waroon nekk ci famille am, nekk di def ci vie professionnelle, mais également di def campagne comme ñëpp. Yaakaar nañ ne nag dinañ ko bàyyi, parce que loolu moo ñu fi indi, te jàpp nañ ne incha Allah suñuy dëpp dinañ ànd ak moom. Waaw, je pense que Bougane, ñëpp xam nañ ko, préparé wu na ci lii, mais xalaatuñu woon mu doon nii mu demee nii. Je pense que ni soo koy jàpp di ko privé liberté am, day doon loo xamante ne li nga mën a teg loxo la. Mais maa ngi dem dimbale ay nit, nga ne ko doo fi demee, jàpp ko, dugal ko ci kaso, téye ko gendarmerie, dugal ko ci kaso. Je pense que doon na loo xam ne dañ koy regretter fortement. Les autres membres de la coalition ñu ngi ci yoon bi, ñu ngi convoi bi dafa gudd. Donc comme ni ngeen ko gisee, dañu baare fi yëpp. Donc procès bi comme mu ngi commencé, ku mel ni man fi ma fekkee lu xew, donc il faut que ñu ñëw teew, parce que mun nañu citer ci mbir yi tamit. Moo tax ñu jéem a def tout pour gaaw a ñëw, mais ñëpp ñu ngi ñëw, ñu ngi ci yoon bi. Di ngeen leen gis incha Allah. Waaw, mais l'absence d'un candidat ci élection, ñëpp xam nañ nit candidat kay dafay dem pour proposer lan la indi, population yi gis ko, saafante ak moom. Bougane Gueye Dany fait partie des leaders de la coalition Sàmm Sa Kàddu, des membres fondateurs de cette coalition. Évidemment, présence am lu ñu rafetlu woon la, loo xamante ne lu yoon la woon. Tey ñu privé ko si moom si anam boo xamante ne jaaduwul. Donc mun nag recul démocratique mu doon loo xamante ne jaay doole la. Tey coalition Sàmm Sa Kàddu, gis ngeen ne ni ñu koy visé. Gis ngeen lu xew ci siège bi tamit, yàggul ñu lakk suñu siège. Tey gis ngeen ay nit yu fanaan si ne dañoo ñëw fanaan si pour perturber, te amuñu fi procès, amuñu fi dara. Donc ñoom xam nañ ne am nañ ay sondage, xam nañ lu mu demee, moo tax ñu bëgg a song coalition Sàmm Sa Kàddu. Mais façon songin bi méngoowul ak lu ñuy xaar ci démocratie, méngoowul ak nit lu ñuy xaar ci nit yoo xam ne dañuy ñëw pour indi changement, indi projet bu bees bi nga xam ne dafa war a jëlee Sénégal fenn yóbbu ko fenn. Sénégal na pour man soo ko jëlee situation bi mu nekk.
Dak Medina.